Maam ma Sonko suñuy wax Pastef, ñu ñoom ñoo tax ma sama dugg maam ci groupe bi naan man ba may nekk ci daara ji di dégg Pastef booba ñii ñëwaguñ. Waaye nag bi ñu ñëwee andi Pastef, dañoo profité ànd ak ñoom ci Pastef, ndax sëñ bi ay xale lañ, ñu nangoo liggéey lañ, ñu xam ma réew mi te bëgg a defar réew mi.
Ñun nag waa Pastef, lu lay ñaan nga ñaanal ñu président Diomaye ak Ousmane Sonko, lii ñu yaakaar ci ñoom ci réew mi, nit ñi jàppale leen ba suñu borom teg leen fi ba abadan. Man loolu laay ñaan.
Liggéeyal am réewam nag, kenn ku ne fa nga nekk lam laaj moo nga def. Fii nag liggéeyal fi Sëriñ Tuubaa bokk na ci di setal ko dëkkam bii. Moo tax ñu xam ne Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne amuñ kenn dara lu moom, yow mi amoo dara lu moom. Bi ñu waajal màggal bi nga waxee dañ ne tey kenn ñu fi jiitu. Liggéey bi liggéey nañ ko liggéey bu rafet rafet, jaar nañ fi ñu war a jaar ñëpp. Kenn ku ci nekk fa mu jóge sore nañ, am ñoo xam ne jóge nañ fii ba Sàmm, am ñoo xam ne jóge nañ fii ba Iliport ngir fas yéene ànd ak yow bis bi, fas yéene bëgg nag li nga xam ne lañu suma nga ñaan lañu suñu borom def lañ ci ndam. Te loolu lu dara lu jàmmi dëkk bi ak xiiwal yoo xamante bi luñ bëgg rek man ko am. Sant nañ ci bu baax a baax. Liggéey bi lépp fii ni boo xoolee penc bi set na fii ba marché ba lépp set nañ. Sëriñ bi nee na nuyu na leen yéen bu baax. Sëriñ Omar nee na mi ngi leen di sant ci turu sëriñ Mbàkke Bousso. Nee na sëriñ Mbàkke Bousso nag turu Sëriñ Tuubaa rek lay waxee. Moom la Sëriñ Tuubaa bataloon boppam. Kon nag ñu fas yéene nekk ab Baay Faalam rek. Nee na moom jàpp sant wi, liggéey rek la xam, wallaahi.
Bu nit ñi wax.
Nee na bu nit ñi wax. Nee nañ jëf rek, jëf rek am solo, jëf rek am solo.
Waaw, liggéey bi ngeen ci sëñ bi jëwriñ la.
Nee na sëñ Abokan mii jëwriñ la ci kër gi.
Léegi bi ngeen bi ci léegi dama andi 2 millions maa ko jàppale.
Nee ko nii mu toogee nii wàcce boppam ne léegi la ko indi 2 millions ne maa ko jàppale ci liggéey bi.
Ma ne ko nag xaaral ba ma yeewu ñii nga ànd ak ñoom.
Mu ne ko nag xaaral ba ma yeewu ñii, ma yeewu waale la nga ànd ñoom liggéey bi. Waaw, nee na kon nag mu ngi noonu nii.
Pastef rek.
Nee na Pastef rek.
Ci li ñu rawante. Alhamdulilah.
Alhamdulilah, ne Pastef ci la ñuy rawante.
Pastef ci li ñu rawante.
Pastef ci la ñuy rawante. Cheikh Ibra.
Loolu doon ko yóbbu.
Pastef rek moo ko yóbbu.
Bokk na Sëñ Tuubaa.
Ne bokkut ak Sëriñ Tuubaa dara.
Am ñu ko jiitu.
Am na ñu ko jiitu Sëriñ Tuubaa.
38, 39 jiitu na ko.
Nee na fanweeri njébbal ak juróom-ñeent njiitu na ko ci Sëriñ Tuubaa.
Ñeent fukkeel.
Moo ñëkk ñeent fukkeel leen.
Na Seydina Omar di woon ci lislaam.
Na Seydina Omar taxawoon ci lislaam.
Seydina Omar foofu la fekkoon saaba yi.
Nee na Seydina Omar foofu la fekkoon saaba yi.
Waaye taxut ak njàmbaaram.
Waaye teewul ak njàmbaaram.
Ak takkoom.
Ak takkoom.
Ak dëgëram.
Ak dëgëram.
Moo tax ba Ababacar Sadiq wàcce liggéey.
Moo tax ba Ababacar Sadiq wàcce ab liggéey.
Nekk deuxième.
Seydina Ousmane daa nekk deuxième. Loolu junj la.
Seydina Omar daal
Seydina Omar daa taxaw, Seydina Omar.
Yonent bi moom la Yàlla yónni.
Naa ne yónni bi moom la Yàlla yónni.
Seydina Ababacar la samp.
Seydina Ababacar la samp.
Seydina Ababacar, Seydina Omar.
Seydina Ababacar, Seydina Omar la samp. Mu ngoog. Ñu tudd la ko yow mii sëñ Omar, Seydina Omar. Nee nag loolu dara waralu ko mën lu pas-pas rek. Kon nag pas-pas rek.
Man mii rek.
Nee na moom mi sëñ Omar mii day.
Nga xam ne dofuma.
Ku ne xam ne dofut.
Waaye dama xam ne adduna ji du dara.
Waaye daa xam ne àdduna ji du dara, du dara.
Am naay doom.
Am nay doom. Am na lépp.
Waaye kër gi man de teg ma fii ci kër gi.
Waaye keroog bi ñu ko indee teg ko fii ci kër gi mu nekk sëñ Mbàkke Buso. Def na leen.
Lii ma tiim.
Lii ma tiim muy ndono li.
Maag sama rakk ko.
Maag samay rakk ka bokk.
Sama doom yi doonu ci dara.
Sama doom yi déwnu ci dara. Doon ci dara.
Dama Sëñ Tuubaa bàyyi woon démb.
Nee na la ko Sëriñ Tuubaa bàyyi woon démb.
Loolu ñoo ko moom, bu ñu ko defaree ñoo xam, bu ñu ko yàqee.
Nee na loolu samay rakk ñoo ko moom, bu ñu ko defaree baax na, bu ñu ko defaree baax na.
Waaye lii sama rakk.
Waaye lii ne samay rakk laa ko seqal.
Loolu ku jàngul doo tari.
Nee na nag ku jàngut nag doo tari.
Loolu si da koo xam si Fall da koo xam Sëñ Tuubaa da koo xam ci waa këram.
Nee na sëñ Fall dafa am ku ko waxoon ci waa këram.
Ñu demee ba xam ne mag la.
Bi mu demee ba xam ne mag la.
Waa këram ne ko sampal sëñ Moodu.
Waa këram ne ko sampal sëñ Moodu. Sampal sëñ Moodu bu sa jàng.
Sëñ Fall ne du ma ko def.
Sëñ Fall ne ah, du ma ko def de.
Sama doom.
Sama doom.
Du ma ko tàmmal cere ji ma tiim.
Du ma ko tàmmal cere jii ma tiim.
Ndax cere ji ma tiim.
Ndax cere jii ma tiim.
Bis bu ko xëccoo doom ki ma jox cere ji.
Bis bu ko xëccoog doomi ki ma jox cere ji.
Léeg-léeg fan nga cere ji mu jox doomam.
Day def pang nget cere ji jox doomam mu xekk ma.
Sama doom maa ko wutal cere bi.
Nee na nag loolu mooy wax ji, nee na moom doomam moo koy wutal cere boppam. Loo xam ne du ñëwee kenn ëllëg. Bu su nga boole waan ci ñun ñii. Waaw, ñun ñi kat loolu bëgg kat, kenn ku ci ne duñ bañ ak ñee kenn.
Yow mii de fee ma la jox.
Nee na man mi def fee moom ma jox mi marché bi. Jëmmi sama maam sëñ Bay Sekk a tax. Pëstéef bu mu amoon. Moom mu xam ko. Sëñ Abo mi kan mii.
Ngóora Kan mii maamam.
Sëñ Ngóora Kan mii maamam.
Jëwriñ sëñ Mbàkke.
Jëwriñ sëñ Mbàkke Buso la.
Baayam it, baayam mii.
Baayam sëñ Abo Kan mii.
Moom sëñ Mbàkke teg ko ci.
Moom la sëñ Mbàkke teg ko ci beggam rek. Rek. Nii rek la doon doxee. Lu wax rek mu ne ko noonu la.
Man mii du ma kenn.
Moom sëñ Omar mii nee na kat du kenn.
Du ma dara it.
Nee na du dara.
Waaye tëdd naa ci sama kër.
Waaye neen te dina fii ci këram ba guddi.
Sëñ Mbàkke ne ma bii.
Nee na sëñ Mbàkke Buso na ko pëkk pëkk.
Ne ma na nga xam ne Abdou Kan.
Na nga xam ne Abdou Kan.
Ak kii ak waa ji kii Mor Mbuub. Ak Mor Mbuub.
Ak Mor Mbuub. Samay taalibe lan. Nee na wax na ko ko. Loolu wér, loolu leer la. Amin.
Moom mi maam daan jëkk yàgg mu ne ku may jox nangam.
Nee na moom mi maam daan toog yàgg jekk ku may jox nangam. Mayut ko sëñ Mbàkke Buso mu faj say aajo. Moom maamam faj aajo ji.
Ku ma jox ba ma jox sëñ Mbàkke Buso, man daal di faj say aajo.
Nee na ku ma jox ba ma jox sëñ Mbàkke Buso maa la faj sa aajo yow. Nee na loolu maam daan dunde. Tabarkalla, jërëjëf. Kon nag sëriñ bi neen taal suñu loxo, ñaanal leen.
Dëkk bii nag, dëkk bii nag.
Nee na dëkk bii nag di Gédé Bousso, des fi defere ba defaru.
Ku fi yàqit.
Ku fi yàqit. Da nga yàq ba yàqu la faw, wal yaasu billah.
Nan bokk ci ñu koy def.
Nan bokk nag ci ñu koy defar, waaw góor.
Ku ma gis xam ne maa ngi ci yoon.
Moom nee na ko gis xam ne mi ngi ci yoon loolu. Loolu nag Bousso doy na liñ ci ne defare moo ko tax a jóg. Loolu nag li ñu ci doy seere mooy, waaw, li ma ko bëgg a leeral, loolu laa ko bëgg a leeral. Sëñ bi, comme ni ñu ko waxee léegi, xam naa ne sëñ May Fa dañ ko jox mu jox kàddu. Ndax liggéey bii ni ñu ko waxee léegi, dana indi Père Faye mu jox kàddu yi seere yi, ndax moo jiite magi Pastef fii ci dëkk bi. Ni ma ko waxee léegi, daayira yi nga xam ne ànd nañ ko, Xidmatul Xadim bu sëriñ Mor Bousso bi liggéey sëñ Mbàkke Bousso, waxtu na ci dëkk bi mi ngi ñëw na. Sëñ Ibrahima Faye jiite ko. Ibrahima Faye. Sëñ Xaadim Faye mi ngi nii. Xaadim Faye mu anamu. Association bi nga xam ne mooy ànd suqali Gédé, te Maxtaar Fall jiite ko ak ñoom Alaaji Sekk moom nday boobu mii, ñu ngi nii ñëw na ci liggéey bi. Daayira sëñ Bay Sekk bi nga xamante ni moom lañ jiite ci ne ci ba taalibe bi ne ci kanam, ñëw nañ ci liggéey bi. Mbooleem chef de quartier yi, de chef de délégué yi ne ci koñ bi yëpp, ñu bare bari ñëw nañu. Wax dëgg Yàlla, sant na lu baax. Kon ñu jox sëñ Moussa Faye mu seen ay kàddu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ma ne dañuy dolli tuutu kàddu yu seede rek. Mais balaa loolu, kenn ku ne ñu ñaanal sëñ Omar mii, Yàlla na fi yàgg te wér. Cheikh Omar, sëñ Omar Bousso, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Omar Bousso, Yàlla na fi yàgg te wér. 2010 damaa ñëw fii ci Guédé di ubbi école. Mu metti woon trop. Xam naa xàmmewu ma. École bii ci souterrain bi, maay directeur ba. Te pour ma tijji woon ko dafa amoon coono. Moo ñu jàppale tey ba waxuma la bee bi ci marché bi. Waxuma la bee amee, am nañ fi ñett. Te loolu lépp moo ñu ko ñaanal, moo ñu joxoon autorisation. Kon tey jii bu mu ñëwee ba Pastef am, Yàlla def ma jiite magi Pastef nekk fii ci Guédé, ñuy liggéey Guédé, kon maa ci war a jiitu. Ñun nag waa Pastef, lu lay ñaan, nga ñaanal ñu président Diomaye ak Ousmane Sonko, lii ñu yaakaar ci ñoom ci réew mi, nit ñi jàppale leen ba sunu borom teg leen fi ba abadan. Man loolu laay ñaan, Yàlla nañ fi toog ba abadan defar sunum réew. Loolu daal laa bëgg nga ñaanal ñu ko sëñ Mbàkke Bousso ci màggalam gi di ñëw. Ñu ngi ñaan sëñ Mbàkke Bousso, sunu ñaar ñii ñu fi teg, yaakaar na mën nañu yore sunum réew, Yàlla nañ fi toog ba abadan, ànd kook sëñ Omar Bousso. Jërëjëf.
Mu ne kooku ngay wax muy Daouda Tine, loola mooy président Bassirou Diomaye Faye mi wax.
Daouda Tine.
Nee na ki ñu wax Daouda Tine moom jëwriñam la woon. Soxnaam moo Bassirou Diomaye Faye moom ñoo bokk lépp. Soxna Awa Faye koo xam na ko. Nee na kon xam na ko.
Waaw. Magam. Fan la jigéen?
Mabouba Diagne. Waaw, ministre bi.
Waaw.
Secrétaire bi ki ñëw madame bi. Léegi la woo. Kon maa ngi dafa ñëw.
Jërëjëf.
Man nag.
Waaw.
Xaw ma ay wax.
Nee na moom xamul wax, jëf la xam. Jëf rek la xam.
Alaaji.
Nee na ma Alaaji.
Tudd ma ko ay daayira.
Ñeen tudd na ay daayira.
Tudd ma ko ay daayira.
Tudd naa ko fi ay daayira. Ñu ne anañu. Nee na li mu daal lii la xam, ñàkk rek.
Xam nga naa nag lu ma demoon ci ay kàddu ay
Waaw, ne jëf rek. Jërëjëf.
Waaw.
Ok, bisimilah.
Laabiire laa ci jublu ak laabiire mooy kër Sëñ Mbàkke Buso gii ñu nekk. Bi fi Sëñ Mbàkke nekk, daa mu soon a jommi, lakk ba jeex tàkk. Bi mu lakkee ba jeex tàkk, Seexul Xadim yëg ko. Bi mu ko yëgee, woo Sëñ Muudu Mustafaa, woo Sëñ Fallu, woo Sëñ Basiiru, ni Sëñ Muudu Mustafaa: seen kër Baay Mbàkke ga de daa jommi, bëgg Muhammadu Mustafaa, boo demee fu fa ab néeg tege woon nanga ko fa tegaat. Ni Sëñ Fallu, boo demee fu fa ab lal tege woon nanga ko fa tegaat. Ni Sëñ Basiiru, fu fa ab téere tege woon nanga ko fa tegaat. Bañ dikkee, kenn ku nekk def lu kawe njort lañ la santoon. Bañ noppee, Sëñ Mbàkke jël xalima ak kayit, bind ay woy, yónnee ko Seexul Xadim, sant ci sëriñ bi, seereel ci sëriñ bi ni ko ñi ngi fi yebaloon def nañ fi jëf ju kawe njort. Sëñ Seexul Xadim dal di waat ñoom ñett ñëpp ñu teew. Biñ dikkee, mun leen: seen Baay Mbàkke yónnee na fi ay bayit di ma xamal ni ma la ma leen santoon defe ngeen ko nu kawe njort, waaye nag damaa bëgg ngeen xam ni seen Baay Mbàkke moomee ku mat a liggéeyal la. Seen Baay Mbàkke moomee ku mat a liggéeyal la. Loolu rek laay, waaw, maa ngi jégalu nag baax.
Ñëpp taal waaye bëgg na ko fas. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man mi yëkkati kàddu gi maay Alaaji Abdou Karim Seck, nekk délégué marché Guédé, en même temps nekk loxo ndeyjooru xalifa bi sëñ Omar Bousso. Ñoom ay responsable yu bari yoo xam ne teg nañ ko suñu loxo ak mboolem équipe bi nga xam moom la ñu boole. Maa ngi taxaw nag ak samay naatangoo yi nga xam ne lañ bokkal marché Guédé bi, muy sëriñ Samba Seck nekk sama ak sëriñ Abo Dieye ak sëriñ Maodo Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne lañ bokkal liggéey bi yëpp. Ñu ngi ànd tey, ànd ak jotaay bii nga xam ne tey ku ko gis war ngaa xam ne am na lu ko waral. Lan moo ko waral? Mooy ay nit ñu jóg, ay ndaw, ay góor, ay jigéen ak i mag, ñu bëgg seen réew, ñoo xam ne dañoo taxaw ngir fas yéene servir seen réew, au lieu ñuy xaar lan lañ seen réew defal, mais ñoom dañoo jóg ngir jéem a xool lan lañ defal seen réew après ba pare. Tey nag ñoo ngi ànd ak Pastef Touba Zone Nord ci président Adama Dabo, ñu ànd ak magi Pastef di sëriñ Père Faye, ñu koy ak Père Moussa Faye, ànd ak itam soxna Ami Kunta, moom itam nekk responsable fii ci jigéen ñi nga xamante bi ñoo nekk fii ci Touba Zone Nord ci Guédé, ànd ak soxna Bousso, soxna Satou Bousso, moom itam mbokk fii ci Touba Zone Nord, yor ab nekk responsable bu mag, ànd ak mbooleem jeunesse bi nag, ku lim da ngay juum. Tey nag ñu ànd toog fii, ñëw fii ci Guédé Bousso, fii nga xam ne mooy xolub Touba, mën nañ ko wax, ndax bu nee Guédé mooy fi nga xam ne moom la Serigne Touba joxoñu Serigne Mbacke Bousso, ne ko boo demee na nga dem ba ci jumaa ja, nga dox ci wut bët gànnaar ba, nga dox nangi mi jéego foofa fam yam, foofu mooy sam nekkuwaay. Fii nekk dëkk bu barkeel, nekk dëkk bu yaatu. Serigne Mbacke Bousso ko wax xam ni mu demee ak Serigne Touba, mooy ki nga xam ne bi Serigne Touba wàcc liggéey, moom mooy ki ka taxaw ci ndigal Serigne Touba. Kon kooku loolu rek doon sëkk ci liggéeyal ko. Serigne bi waxoon ne ko képp ku ko liggéeyal day da nga am pay, ndax dinaa la fay, Serigne Mbacke dana la fay, Yàlla dana la fay, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana la fay. Lii lépp nag bu amee tey yii nag, ñoo koy sant nag son excellence Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne tey mooy président de la République du Sénégal, nekk ndaw loo xam ne ju sawar, bëgg réew mi, ànd koog nag magam di premier ministre maître Ousmane Sonko, di président Ousmane Sonko.
Nekk jàmbar joo xam ne tey lu fi am ci Sénégal tey mën nañu wax moom la. Lii lépp nag ñuy dund gannaaw Yàlla moom moo ci gën a mën a jàppale, ndax politique bi muy def day nekk politique boo xamante bi da koo généraliser, ñëpp ci gis seen bopp, moo xam ci moom nga bokk, moo xam Pastef nga, moo xam fenn mën fenn foo mën a bokk. Ndax koo xam ne set ak sellal dafa nekk lu am solo, ndax an-nazaafatu minal iman, loolu lépp ñun xam nañ ko. Kon nag képp ku la woo ci na ngay setal sa réew, kooku yaakaar naa ne amee nga ko cant, amee nga ko njukkal. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Tey nag ñoo ngi fii ci ëtt bi Guédé di xaar sëriñ bi mu noppee, incha Allahu taala, mu dikk seen ay kàddoom, ñaanal ñu ñi dara ci ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man maay sëriñ Mor Touré, délégué de quartier de Darou Salam 1, muy fi tàmbalee ci forage bi jëm ba bitigu Seydou. Yàlla dogal na foofu man lañ ko dénk ci ndigalal sëriñ Amar Boussa ak nag ci waa koñ bi yëpp. Ah, lii ma sëñ bi wax nga xam ne mooy délégué de marché bi, li mu wax kontaan nañ ci trop, rafetlu nañ ko it bu baax a baax a baax a baax, ndax li nga xam ne bii ne moom mooy président ma Diomaye Faye ak maam ma Sonko, suñuy wax Pastef ñu ñoom ñoo tax ma sama dugg maam ci groupe bi naan man ba may nekk ci daara ji di dégg Pastef booba ñii ñëwaguñ. Waaye nag bi ñu ñëwee andi Pastef, dañoo profité ànd ak ñoom ci Pastef, ndax suñ ay xale lañ, ñu nangoo liggéey lañ, ñu xam ma réew mi te bëgg a defar réew mi. Ah, ñi ngi nuyu tamit sunu président ku mel ne Ablaye Ndiaye ak maanaam ñi mu àndal ñëpp ak waa Pastef yëpp. Pastef fooy mën a nekk rek, bu Guédé, bu Ndindi ak Pastef fooy mën a nekk rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, tey wax ne lii moom buñ ci arrière mukk, nañ ci continuer, ndax islam moom moo jëkk a digle set. Kon nit ki bala ngaa mën a jaamu Yàlla da ngaa nga mën a set. Kon nag set gi nañ leen ci góorgóorlu bu baax. Wax ji moom jër muy bari. Wasalaam.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jéggalu bu baax a baax, ndax lii vraiment lu ama ama am solo la. Man la Adama Dabo, coordonnateur Pastef zone nord. Ñuy sant sëriñ Alaaji Ndiaye bu baax bi nga xamante ne bi, sëriñ Alaaji Seck bu baax a baax mi nga xamante ne bi moom moo ñu yëgal li nga xamante ne bi ci la ñu ñëw tey. Waaye nag dafa dëppwaat rek ci ndigalul président de la République, muy moom mi nga xamante ne bi dafa woote set ak setal, ndax bala ngaa mën a def lenn da ngaa set ba pare. Lii nag ñu war a màggal le 19 bi ñu jëm, muy màggalu le 23 bi ñu jëm, muy màggalu Guédé. Xam nañ ni nit ñi dañuy jóge fu nekk di fi ñëw. Ñun nag ñun ñooy état, balaa kenn jóg dañoo war a jóg ba pare. Moo tax ñu jóg ñëw tey setal fi nga xamante ni foofu la nit ñi war a ñëw. Bu nit ñi ñëwee danañ xamante ni màggal yi fi daan am ak yi fi am tey du benn, ndax c'est la première fois yaakaar naa lu mel ni tey am parti politique boo xamante ni day jóg di def loo xamante ni bii ay taalibe ñoo koy def wala ay dongo ñoo koy def, ndax ñun dañoo nekk ay dongo ci biir taalibe yi. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni bi ñoom lañ ko àndal. Pastef zone nord amuñu morom, ndax depuis lii ñu xalaat ko war ko def, ku ci nekk fa nga nekk jël nga sa responsabilité. Ku ci mel ni Ami Kunta ak Ami Diané ak Ndeye Mati Ndoye, ñoom ñëpp ku ci nekk taxaw nga taxawaay boo xamante ni bi vraiment tey mbir mi bu àggsee fii dañ naan leen jërë ngeen jëf. Lii la rek, maanaam nguur boo ko téyee, boo ko yoree da nga koy téye, téye bi nga koy téye nag askan wi di la gis ci seeni soxla daf ciy am solo. Kon ñi ngi sant bu baax a baax di gërëm Père Moussa mi nga xamante ni bi moom moo coordonné la lépp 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 li nga xamante ni am na fi tey. Kon ñi ngi sant bu baax di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Man la Ami Kunta, adjoint coordinatrice MOJIP. MOJIP mooy mouvement jigéen ñi Pastef bu Touba. Ñun ma féeti fii nag ci Pastef zone nord. May nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom laa àndal. May nuyu nag sama nijaay, sama mag, Père Moussa Faye, ma koy nuyu bu baax di ko gërëm, ndaxte moom lépp moom la. Ah, ma ànd ak sama jigéen ñi ñaawul ñii nag, ma ci mën a lim ku mel ne Nabou Faye, Ami Diané, Satou Bousso ak Awa Jaxate ak Ndey Fatou ak góor ñi nga xam ne ñoom laa àndal. Ma leen di sant baax nag ci initiative bi nga xamante ni bañ ko yëkkatee teg ko ci table ji ba léegi, ñoom ñëpp dañuy jóg taxaw takku ànd fas yéenee def li nga xamante ni mooy set setal. Te am réew bu naree jub nar a baax, ay ndaw ak ay jigéen ñoo koy defar. Kon jigéen ñi, jigéen ñi zone nord wane nañ ne ñoom takku nañ, taxaw nañ, fas yéenee jubal jubbanti defar li nga xamante ni mooy réew mi. Ndaxte li nga xam ne tey moom lañ def muy bale fii ci marché, fii ci Guédé, marché Guédé ak jumaay Guédé, loolu bu njëkkaan jigéen ñi ñoo ko daan def, waaye tey waa état ñoo jóg fas yéenee taxaw takku balaa kenn def ñu jëf. Kon may sant sama mbokk jigéen ñi bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax tey ci li nga xamante ni moom lañ génn di ko def. Jërë ngeen jëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mboolem sénégalais yi ñi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew, di nuyu particulièrement waa Touba, di leen beral loxo ndax tey ñi ngi fii ci Guédé. Di nuyu waa Guédé bu baax a baax. Ñun amuñu lul Guédé, Guédé lañ dëkk. Man la Ablaye Ndiaye, responsable Pastef Touba Guédé. Di sant responsable coordonnateur Adama Dabo bu zone nord, di sunu président. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci ni mu demee, ndax ànd na ak ñun liggéey bi. Père Faye, ñu ngi lay sant bu baax yow tamit, ndax ni ngeen ñëwee fekk suñu fii Guédé liggéey fii ñun la waroon, waaye yéen da ngeen a bàyyi seen yitte yëpp ñëw def lañu ko. Te Yàlla dogal na ni comme da ngeen a doon xeex ci benn projet ba projet bi Yàlla dogal mu antu, kon ñun waruñu leen, waruñoo seetaan projet bi di am benn jafe-jafe. Dañoo war a continuer di ko jàppale, di liggéey ci loo xamante ni ñoom lu ñu yëg ak lu ñu yëgut, te duñ ci xool ma Sàmb, duñ ci xool ma Demba, dañ ciy xool ne ñun ñi nga xam ne ñun ñoo leen faloon, bu réussir amee ñun ñoo réussir, bu échec amee ñun ñoo échec. Leneen li ma ciy dolli nag, man may ñaax population bu Guédé tamit, parce que bale ne kii na trop, yomb na trop, mais li jafe mooy ndax boo balee ba pare, boo jaar, boo doxaatee lu war a tolloog 5 minutes, boo fa rombaatee doo romb ñu sànni fa ay mbuus ak ay toile ak lu ne. May ma leen di ñaax bu baax a baax, képp koo xamante ne si ne naanate nga mbuusum ndox wala yoroote nga sa mbalit, nga yóbbu ko ci poubelle yi, dugal ko fa. Loolu mooy setal ab gox. Te ñun amuñu lu dul Guédé gi, Guédé lañ dëkk, moom la ñuy sagoo, moom la ñuy ndamoo. Kon nañ fexe mu set, ñu continuer ko ci biir Sénégal gépp, fépp fu waa Pastef nekk nañ fa continuer. Di sant waa Pastef zone nord ñëpp nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Damaa ñëw pour sant daal, parce que daf ci am ñoo xam ne dañoo ànd ci ñun te xëy na peut-être dañ leen fàtte, muy soxna Satou Bousso waa Bituku Seydou ak soxna Adama Fall, ak soxna Ndeye Ndiaye mi. Ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen liggéey, def seen délégation, àndandoo ñëw. Ngoog ñoom ñoo fi jëkk. Lu zone nord woote, ñoom ñoo fi jëkk. Yéen kilifa yi nga xam ne yéen a ñu ngi leen di sant bu baax, parce que lii bi ñu ko préparé yàggul, ci 3 jours lañ ko préparé, mais am nañ ci réussite. Soxna Ami Diané mi jóge itam Isbuya moo fi jëkk. Kon nag ñu ngi sant waa zone nord yëpp, di leen wax ne lii ak cant la daal, parce que bésëb sëñ Mbàkke Bousso ñu ñëw mel ci nii, dañuy ñaan Yàlla lii Yàlla continuer ba faaw. Jouru màggal ga tam lu ngeen ñu mën a liggéeyloo dinañu ñëw, waaw, parce que moom Guédé ñu bëri ñu bokk ci zone nord, Guédé gii leen dëkk. Ñi jiite zone nord gi yëpp Guédé gi, ñi ci ëpp Guédé leen dëkk. Di soxna Ami Kunta, di Serigne Ablaye Ndiaye, sunu responsable tam ki nga xam ne moo yore organisation bi, di soxna Awa Jaxate, moom moo yore organisation zone nord, moom 8 heures fi la ko fekk. Kon maa ngi sant ñëpp. Daabo le président tam maa ngi lay sant. Vraiment lii dañ ko préparé ci 3 jours. 3 jours lañ préparé lii, dugg ci groupe bi waxtaan, ñëpp àndandoo ñëw, li ñu mën ak li ñu mënul yëpp ñu def ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, jërë ngeen jëf yéen waa zone nord. Di ñaanal nag sunu ñaari président yi wala sunu président avec son PM, ñun population Sénégal ñu ànd accompagner leen. Xeex ba mu jotee xeex nañ, ba jote xaalis joxe, jote xaalis ba mu jotee joxe nañ, dem ci àll bi ba mu jotee dem nañ, lacrymogène yi ba mu jotee dem nañ ci. Léegi lu des accompagner sunu ñaari président yi, ànd ak ñoom, féete leen gauche droite, féete leen côté yëpp. Loolu kese moo ñu dese ñun waa Sénégal. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant magi Pastef yi jot a présent ci mbir mi. Baye Dame Kébé mu ngi fi ak ñeneen ñi nga xam ne tam bëggoon nañoo ñëw te jotuñoo ñëw. Di sant tam waa IYAT TV, parce que boobu ba léegi dëgër nañu bopp trop, mais dëgër nañu bopp trop, mais vraiment fu ñu dem ñoo ñu accompagner. Waaw, ba Pastef ba ma xamee Pastef ba léegi, foo leen woowee ñoom ñooy ñëw accompagner te duñ leen jox dërëm. Kon jërë ngeen jëf. Soxna Khady Bara Diagne ngo ñu ngi sant ñëpp, soxna Ami Diané, ñu ngi sant ñëpp daal. Vraiment dañoo kontaan parce que li 3 jours lañ ko taxawal, am ci réussite bi. Ñu ngi ku ñu dégg, ku déggul turam daal xamal ne dañ koo fàtte. Waaw, waa JPS tam ci turu Nabou Faye, soxna Fat Ñang mii dëkk Mariana, magi Pastef, sunu trésorier gi nii, ñëpp a ngi fi daal. Ngoog Baye Laat Mbay, Baye Laat Mbay fi ñëw ànd ak soxna Ndey Mati Ndooy, doomam lay maye, loolu moo tax ñëwul. Kon nag ñuy sant vraiment mbooloo mi yëpp, ñu ngi leen di sant, di santaat waa Guédé yi nga xam ne ñoo ñu permettre ba ñu réaliser lii. Jërë ngeen jëf.